Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadinil makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, indicatif fa Seexul Xadim, di taalibe sëñ Abdou Lahad Mbacke moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba Mbacke radiyallahu taala anhu, waaye di soppeeb Sëriñ Mbacke moom maam soxna la Jóob Taïf radiyallahu taala anhuma, waaye tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbacke ci dëgg radiyallahu taala anhu, tey ñaanal sëñ Mamor Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada mu yàgg fi te wér ak képp ku ko yéene. Di fas yéene ñëwaat rek ci ni ñu ko daan defee tey, sant Yàlla mi ñu may nu fekkewaat di ko defit nañu ko daan defe, muy di waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy ay jikko, rawatina ñun ñi nga xam ne nag noo ànd ak sëñ Tuubaa te yaakaar ko, jébbalu ci moom, topp ko, war nag di tënku ci ndigal. Muy Ormay Tuubaa ji nga xam ne mooy émission bi nga xam ne ñoo leen ko tànnal te gis ne am na impact bu am solo boo xam ne nit ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel, waaye ñu bari it ñu ngi ciy defaroo, ndax am na koo xam ne la muy def jubluwu ci lu bon, waaye ñàkk a xama tax mu di ko def. Ki xamul nag boo ko xamalee ba mu jóg ca lam doon def te du noona, kooka dimbali nga ko, waaye dimbali nga sa bopp. Te loolu la Alxuraan naan dee leen fàttali ko tey fàttalee, ndax dana jariñ aji fàtte ji. Wa sakkir fa inna sikree tanfahul mu'minin. Ormay Tuubaa jooju nag dafa nekk luñ yàgga def, yàgg ko waxtaane. Loola nag tax laata ñuy ñëw ci li nga xam ne mooy thème bi, dañ leen di indil li nga xam ne mooy Touba, jëmmi Touba, lan mooy Touba, fu baat bi jóge, ak lu taxoon Serigne Touba tudde ko Touba, ak it ba ko Sëñ Touba tuddee Touba nan la bëggee ñu nekk ko fi ak lu ko taxoon a jóg. Yooyu yaakaar naa mooy li nga xam ne moo tax Touba ñu ciy def émission bi, ngir ñi xamul loolu ñu mën leen koo xamal. Touba day ab dëkk boo xam ne ab dun la woon boo xam ne la jëkk sëñ Touba di fi dëkk, liy gaar yeneen barab yi gëru ko woon, muy buurub àddina ci yii fi jot a jaar mosu ko yilif, xare it mosu faa tàkk, waaye tamit nit mosu faa def lu naqari Yàlla. Yàlla mi nga xam ne mooy Yàlla, muy rabbi samawati wal ardi, moo aaroon loolu yi nga xam ne mooy déndub Tuuba ca ba fa dara nekkagul, tudde ko Tuubaal maxarosa. Sëñ Tuuba tudde ko, nga xam ne dafa wax ne xarasahallahu Tuuba, Yàlla aar na ko ba noppi. Doon ko waajale nag jaamam yi nga xam ne ñi ngi topp ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jaamu Yàlla ak di liggéeyal Yonent bi ak di teg tànkam fa Yonent bi doon teg tànkam. Ñoom la Yàlla waajaloon suuf soosu muy dënd boobu. Waxoon nañ leen ne góor Yàlla gu nekk ci borom cër yi, bi la Yàlla wanee barab boobu, sa càkkutéef duutu woon lenn lu dul yilif ko. Waxoon nañ leen nam demee. Waaye pour nga xam ne Serigne Touba amul moroom te liggéeyal na Yàlla ak ni góor Yàlla yi bare, Yàlla ci maandu teem te ñu war ko cee roy te digal nañu maandu yëpp, moom moo wax ne man kat du ma ko jox kenn ci yéen ndax am naa sañ-sañ bi, waaye nag ndax dama leen a digal yónni leenub yónent mu indi leen ay jikko, jikko jooju nag man laay jëfandikoo muy ak maandute. Kon nag su ma ko joxee kenn ci ñoom day mel ne dama gënale. Kon nañ laaj barab bi ci boppam kan la bëggee mu dëkki ko, kum bëgg mu yilif ko. Ni ñu ko jàng ci histoire, wax nañ ne bi ñu laajee déndu Touba boobu yi, moom sëñ Touba la tànn. Moo tax sëñ Touba it wax ne képp ku fi dëkk saxe fi, saxal fi li nga xam ne mooy li nga xam ne moo tax Yàlla jox ma ko, ma nekkee woon ko fi, du ma la yemale mukk Ki nga xam ne dëkku fi te nekkul ci jub. Képp ku fi ñëwit te ñëwee fi orma ji nga xam ne moom la dëkk bi laaj, du ma la yemale mukk ki nga xamante ne si mi ngi fi ñëw te sàmmantewul ak orma ci. Ba ci jaar sax ku ko fi def te jaare fi li nga xam ne mooy ormay dëkk bi, du ma la yemale ki nga xam ne dafay jaar te sàmmantewul ak ormay dëkk bi. Lan mooy ormay dëkk bi? Ormay dëkk bi de mooy saxal fi jaamu Yàlla dakk ci bépp fànn nag, te roy ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu ngeen gisee baatu Tuubaa kat, bu ngeen demee ci Alxuraan ci suuratu Raxdi, da ngay fekk Yàlla naan ña nga xam ne ña ngay saxoo di def lu baax, ñooñu Tuubaa husnul maab boobu mooy seen kër ëllëg. Yàlla si na amanu wa amilu saalihaati Tuubaa lahumu wa husnul maab. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa wax ne wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan haatikin maridi. Dëkk bii di Tuubaa de àjjana lay doon ci képp ku fi nekk te saxoo dégg ndigal te di ko jëfe. Nee na bu boobaa de Tuubaa gi àjjana lay doon ci yow. Lenn luy gaar nit ki ci lu ko naqari ci àddina, ci wàllu fitna ak tiitaange ak njàqare àddina ak àllaaxira, yow loola du la gaar. Loola nag bu boobaa àjjana lay doon ci yow. Waaye sawara lay doon ci ki nga xam ne nag dafay dikk te jëfewu fi ndigal Yàlla yi te teg ko ci sunna. Ba boobaa Tuubaa sawara lay doon. Lool nag ni ma leen koy tekkale, lu ngeen dégg ne xew na Tuubaa muy lu gaar nit ki ci ab tartar aku mettit, na nga xam ne kookaa day lakk ko gaar gannaaw dogalu suñ borom, ñàkk jëflanteeg ndigal yi. Ndax sëñ Tuubaa kat nooyal na dëkk ba kenn ku nekk mën faa nekk, waaye nag ci ka fa bëgg a nekk te nekk fa ak jaamu Yàlla. Mboolem li nga xam ne nit ki Yàlla da ko koo tegoon sax te kàttan na muy ko sëñ Tuubaa xëccal na ko loola ba indil ko ko ci biir Tuubaa. Wa xajjatan liman bi dox fin irtada wa xujjatan xalaa muxaalixin xada. Képp koo xam ne ni aj màkk xam nga ne war-war la, waaye tële nga ci di ko def, boo dëkkee Tuubaa te sax ci topp ay ndigal, sag aj moom sëñ Tuubaa assuré na ko ak lépp loo xam ne que ni aju na ci biir aj ga. Sëñ Tuubaa dafa wax ne dëkk bii di Tuubaa képp ku fi ñëw fas yéene fee dëkk ak man, la lay jig ci dëkk bi ba nga mën a am yooyu ma tuddoon moo yor sama jikko ji. Képp ku bëgg a ñëw ci dëkk bi, bëgg a ñëw dëkk ak man te bëgg fee sax dàkk, la la fiy jig moo yor sama jikko ji. Yor sama jikko jooju nag moo lay jig. Jikkoy sëñ Tuubaa mooy lan? Ab busul la rek boo xam si lu baax rek la dëgmal mu yonent bi, te du ko mën a mos mën a moy ci dara. Wet gu mu mën a taxawee rek foofu lay diir mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo ko mooy turu Xaadimu Rasul. Kon ku bëgg sécurité dawal Tuubaa, ku bëgg mucc dawal Tuubaa. Loola nag faram fàcc gi mooy duñ ne ku bëgg mucc rek nga nekk ci tooñ ba noppi foo tiite daal di daw bëgg a dem Tuubaa, te la taxoon la tax tiitaanga ji di ñëw ci yow, loola fas yéene wa tàgg ak moom. Ndax sëñ Tuubaa nee na bu ngeen di ñëw ci Tuubaa kat, la ngeen war a def mooy na ngeen di bàyyee la ngeen bëggul mu topp leen ca seen tuxu ba ngeen di tuxu fa ngeen cosaanoo, la ngeen fay bàyyi na ngeen fay bàyyi wàlle seen jikko ji. Ndax Tuubaa gi kat Yàlla aaral na ma ko, moo tax mu ne rasulullah Tuubaa. Képp ku fi ñëw nag te sàmmonte woog sarti dëkk bi ci orma muy jaamu Yàlla gi tax Yàlla jox ma ko, bu boobaa dana metti ci yow lool, dana metti ci yow, dana tiis, te da nga dëkkew naqar. Te ku fa faatoo nag ci anam boobu war na seesu billah, maanaam lay sag pay ëllëg doo def dara lu rëcc pour ñëw réparer ko ci biir àddina. Kon Tuubaa dafa am orma yoo xam ne que ni moom lañ fa war a mën a nekk, muy saxal fa jaamu Yàlla. Wal tusbitan fiihi jamaahata tuqiim, jamaahata tuqiim muy mbooloo moo xam ne si dañuy taxawal di julli, muy julli ajjuma yi ak julli yi nga xam ne julli waxtu yi juróom yi la, nga xam ne ñu ngi koy def ci jàkka yi. Asalawaatal xamsa dahban yaa hakim. Kon ku fa nekk waroo fa faat waxtu julli, ku fa nekk waroo fa rate ajjuma ci ni nga xamante ne si moom lañ digle ci ka war a dem ci julli ajjuma. Ku fa nekk da ngaa war a jub kocc waxtu jot, roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo war a doon sa métier, boole koog liggéey, boole koog jaamu Yàlla, boole koog ni nga xamante ne si mooy tax lu baax di yaatu, muy jàng ak jàngale ak liggéey. Ndax ñaar yooyu ñooy ànd, mooy sakkat wu ànd ak xer, al xibaadatu wal xidma. Boo bàyyee xidma gi bëgg sax ci xibaada gi, aw sàkket dong nga am.
Boo saxee ci liggéey bi te bàyyi jaamu Yàlla gi, ay xeer képp nga am. Te loolu nag dara munu cee aar kenn lu dul bu ñu àndee. Kon nag da ngay boole alxibaadatu wal xidma, nekk ci ak jub, nekkal ci say ña nga yilif muy sa kër ga, nga sàmmonte ko xool li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi, nga di ko nekk ci kër ga. Lenn lu araam nga bañ ko faa def wala nga bañ a encouragé ku koy def. Foofu nag ñu bari dañ ciy juum. Am na ñooñ Yàlla may na leen wërsëgu àddina, waaye faaleetuñ ormay Tuubaa. Lépp lu naqari Sëñ Tuubaa, muy naqari lislaam, dañ koy jëfandikoo ci seen barab yooyee. Xam nga jataayu góor ak jigéen moom ñëpp xam nañ ne araam na te wërta am Tuubaa. Te jataayu góor ak jigéen la koy def mooy barab boo xam ne si majaalis ba saxaawa lay doon. Lu mel ne barab boo xam ne dañ ko faa def muy lu mel ne ab salon, di fa létt ak di fa teg ay greffage ak di fa tatouage ak góor ak jigéen di fa jaxasoo, di fa faat waxtu julli. Loolu mooy majaalis saxaawa. Te salon yooyu ñi koy def borom yi dañuy am ay borom kër. Borom kër yooyu ñi ci bari ñoo leen koy financé, sampal leen ko, di leen fayal. Kon borom kër boobu def na lu naqari Yàlla ci dëkkub Sëñ Tuubaa bi, waaye soxnaam soos yi tegu ko ci jub. Kon ñooñu duñ mën a mucc mukk ci fiir gi nga xam ne moom la leen Sëñ Tuubaa tegal. Te fiir gi naa leen ko waxaat mu leer, Sëñ Tuubaa aar gi ko Yàlla may dëkk bi dafa bari kuréel yu ko ci jàppale. Jinne yaa ngi ci ak malaayika yi ak xaside yi ak doomu aadama yi. Ñeent ñii ñi ngi ci biir Tuubaa, kenn ku nekk am loo fa war a liggéey. Te xam ngeen ne malaaka day dara du ko wump, te Yàlla kàttanal na ko kàttan goo xam ne si lu ko Yàlla sant dana ko def. Te malaaka yooyu jundulaayil kiraam yi ña nga fa di aarle Sëñ Tuubaa dëkk bi, ndax Yàllaa jëkk a aar dëkk bi njëkk Sëñ Tuubaa di fa dëkk. Waxoon naa leen ko, rasulullah Tuubaa. Képp kuy dox nag te xamoo yaa ngi rombante ki malaayika di def ab safaan, donte da ngaa dugg sam néeg di ko def, da nga xam ne malaaka Yàlla may na ko kàttan goo xam ne mën na laa fekk fa nga nekk def la lu la naqari, te doo gis kenn koo xamante que si mën na la ko fajal. Mën na laa teg sañson boo xam ne si tawat lay doon ju nekk ci sa biir yaram, te doo am ordonnance woo ko mën a faje, doo amit moyen boo ko mën a faje. Ba pare mu dëkk ci saw yaram, dëkk metti, sa àddina yàqu te doo ci mën dara. Loolu malaayika yi mën nañ ko def, mën nañ la faa jële it yóbbu la bàqee. Te bu fekkee faatu nga ci loolu it, fa nga jëm boo demee da nga fa wéet te dana metti. Mën na laa tegit ak ñàkkuk àddina ngay souffrir, loo yaakaar mu tas. Yooyu yépp nag li koy def mooy ña fa nekkul nañ fa war a nekk. Bi ci des muy jinne yi. Jinne moom xam ngeen ne ñoom mbindeef yi, doomu aadama yi moom maanaam duñ tàqali ko. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ne ñetti kuréelu jinne ñëwoon na ci moom bi mu sañcee Tuubaa dikk waxtaan ak moom. Genn kuréel ga ne ko dañ laa bëgg a jox seen bopp comme ni mbindeef yi joxe seen bopp, muy jébbulu ba noppi des ci dëkk bi di la jàppale ci kaaraange gi nga xam ne moom nga bëgg ku ko fi nekk. Sëñ Tuubaa nangul leen ko. Geneen kuréel gi ne ko noonu day am nañu sëriñ ba noppi, waaye dañ fay bëgg a des di la jàppale ci kaaraange dëkk bi. Sëñ Tuubaa nangul ne la. Genn kuréel ga ne ko noonu da doon jébbulu te dañuy des ci dëkk bi di yàq. Sëñ Tuubaa nee na dëkk xawma dëkk buy gëñëg, waaye bisub keroog fa la dëkk yooyu, fa la jinne yooyu dem fanaani. Kon jinne yaa ngoog. Te jinne yi léeg-léeg nga gis koo xam ne dana am lu ko gaar ci bëgg-bëgg doomu aadama, mu gaar la ci, yàqal la ca loo xam ne si doo ko gis ci wàllu njaboot ak wàllu maanaam liggéeyin ak lu baree bari. Loolu ma nga fay gaar nit. Da ngeen gis bu yàgg ngeen gis marché bu jekki-jekki tàkk, cantine yu bari yokk jekk fa tàkk. Ngeen gis ko ñu fekk ci këram muy boroomi milliard, ñu agressé ko, jël ko. Nga gis koo xam ne si dafa jël ba amee milliard, Yàlla xëy xëy jëlee ko fa, mu dugg ci biir bàmmeelam di fa dund lu metti loo xam ne que ni Serigne Touba defaloon na ko ndimbal, waaye moom dafa bëggut a dimbali. Gis koo xam ne si lu mu yor da koy fajoo, gis koo xam ne si amul jàmm ci benn côté, gis koo xam ne si du fa jaamu Yàlla. Yooyu yépp jinne yi dañ koy sañso de ki nga xam ne dafa nekkul ak ki lam war a nekk. Beneen bi ci des nag, nga xam ne nit ñi dañoo daw song ko, te song googu ñu ko song xamuñu ko, ak bëgg leen ci rek ñor ni weñ di bëggeem soow, daw tàbbi ca ndax sukkar sa, te du xam bunt bu muy jaar, te bu demee lab ca te du mën a génn. Te kuréel googu moo gën a mën a taxaw ci li nga xamante ne si moom la Sëñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi, muy xasidaam yii. Nit ñi dañoo defee ne am bind la rek mu nuy jàng, ba nit ñi dañuy taamu sax xasida guy mayab xaalis, guy maye nangam ak guy defal nit nangam. Te xasida yooyu da ci am yooyu kaaraangeeg suñ borom la, dañuy aarle Sëñ Tuubaa dëkk. Ndax am na xasida yooyu du xasida yi Yoo xamee ne que nii xasida doomu aadama la, malaayika yi ñoo ñëw dicté ko sëñ Tuubaa. Dikk na ko bindal araf sàng mu bind, bindal araf sàng mu bind, bindal araf sàng mu ne ko booleel mu boole, mu ne ko jàngal mu jàng, mu ne ko tudde ko xasida sàngam. Kon xasida googu comme tàbbi ci say loxo te meloo na nga war a mel, bëgg caa daw làqatu, xamal ne yow kat yaa nekk ci li ñuy tere, daw ba biir gendarmerie nga jébbal leen sa bopp. Loolee moom la xasida ga di taxawee. Kon wax yu malaayika boobu képp ku ko xàmmewul mën na laa dugal ci ak catastrophe lu ci fànn yépp. Am na ci it xasida yoo xam ne ci laxwul mahfuz la ko Yàlla baaxee sëñ Tuubaa. Yàlla da ko ko won mu recopier ba copier lam ca la ko ci soob, daal di koy tudde ak xasida. Am na xasida googu mi na laxwul mahfuz. Xasida googu ku mu nekk ci say loxo te xamoo ne laxwul mahfuz la te meloo na nga war a mel, xasida googee dana la duma duma yoo xam ne si ku la rombate dana la yërëm. Te nit ñi dañ koy foye, kilifa yi sax am na ci ñu koy foyee, te foyee gañ koy foyee mooy dañ koy booleeg sobe. Te kilifa yooyee ñoo waroon a taxaw taxawaayu sëñ Tuubaa, taxaw di leeral nit ñi diggante sëñ Tuubaa ak xasida yi. Ndax sëñ Tuubaa dem ñooñu dem nañ ba xasida yi yab guñ ko yab ak miin ak musiba wi leen ci nar a dal tax ñu koy def ab sëriñ. Am na ci xasida yooyu ñoo xam ne si dañ leen a tee jaamu Yàlla, ndax yaakaar ne àgg nañ ci Yàlla te xamuñu ci xasida gi dara. Xasida yooyu gis nañ ne li mu lor ci ay nit yoo xam ne si ñi ngi koy jëfandikoo ñàkk gaa xam a tax. Ni mu mën a yëkkatee nit ba yóbbu ko ca kaw aras, yëkkatee nit ba jegele ko Yàlla, ni mu mën a yëkkatee nit ba yóbbu ko foo xamee ne que nii mënu faa yóbbu boppam, noonee la mën a suuxale nit ba dugal ko ci foo xamee ne que nii bëgg dana fa bëgg a génn te du ca génn. Kaaraange yooyu nag ñi ngi ci biir Touba. Xasida yooyu nag buñ ko waxee nit ñi defe ne ay léeb la, ne dañuy soppali kuy jëmm ni suñu jëmm yi di dugg ci dëkk bi. Képp kuñ gis meloo na nga war a mel danañ jëflante ak yow ba képp ku la romb xam ne yow mi am nga lu la gaar. Te loolu képp kuy dox ci mbeddi Touba yii, rawatina centre ville bee muy Touba muy ville sainte, ci biir jumaa ji nga taxaw ak la ko wër, da nga gis ay nit yoo xam ne la ñuy dund ci ay metit, boo leen xoolee ñoŋ mala mala saxa leen di tane, ndax duutuñu bokk ci nit ñi te mëneesu leen a génne ci nit ñi. Te ñooña de démb boo xoolee seen nekkin, ña leen xam xam nañ ne ñii liñ nekkoon doonul la gën, waaye ñëpp nag sëñ bi da leen a segg, teg leen fi barab ku leen romb mën a roy ca xool ca ñoom ngir nga mën a ragal li nga xamante ne fii moo fi lore te nekk ci biir dëkk bi. Ndax boo taxawee tey ci penkub jumaa ji fi barabu sëñ Saliou Mbàkke, génnal ci oto rek wala nga sol mbubb mu ràññee ko mu nit ñi yaakaar ne am nga dara, ni nga xam ne ni la ay xëti daw di songe nit ki nga leen xëppum pepp, ñëpp daw song la, fepp woo sànni ñuy njëkkante ko ba am ñu dul am, noonee dund googa la ñuy dund. La leen gaar metti na. Am na ci yoo xam ne si ñi ngi ci malaise bu metti boo xam ne si seen démb dafa neexoon lool, ñu nekk ci biir kër sëriñ si nekk fi lu ñu fi war a nekk. Am ci sëriñ so it meluñu la ñu war a mel, di doxloo taalibe bi yooye ay service yoo xam ne si dara lu ci concerné Touba wala mu concerné ci lu baax amul. Ñu nekk ci as ndiir nag, defe na nag loola jig na leen ba pare ñuy làqatoo tur sëñ Touba. Ñooñee tey jii am na ci yoo xam ne si bañ leen gëjee gis kenn xamul ne mu toll, ñu ngi ci lali hôpital yi tëdd, lu nu yor danañ ko fajoo, te wala siyaasu billahi bu ñu faatoo loola du baax. Loola kon loola la ko ëpp ñoom ñoo ko teg seen bopp. Am na ci ñoo xam ne si it fi mu toll nii dee gi gaaw na gaaw googu da ngay toog yàlla ñun la diw dem na, waaye yow yëree ya nga ca xam ak waxin ja rek defe ne kii kat moom la taxoon sëñ Touba wàcc wala moo fi représenté sëñ Touba, te lam bërxal ci biir te bërxal ko ci biir suufu Touba, loola tey moo ko gaar ba Yàlla ne ko kii moom du fi taxaw. Kon loolu ku dem hôpital ya nekk ci biir Touba muy Jannatu Mahwa ak Ndaamaatu ak ya ko wër yëpp da nga fa gis mu fees dell, te moyen faju amuñu ko. Te la sëñ Touba ñaanoon ci dëkk bi ma ngi fi, wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan naatikin maridi. Te ñooña la leen ko gaar it mooy la sëñ Touba njëkkoon a ñaan wa maskani sallim minal fujaari wam nun ala ahli bi maa in jaari. Bu kenn wax li nag ba kenn nekk ci la nga nekk te gisagoo lu la gaar nga jàpp ne lii da laa jig. Ndax am na ñooñ seytaane noonu la leen di waroo, da ngay am alal am barke mën a nettali xisa defe na sa lépp baax na. Seytaane ngi wuti ñum àndal ñoo xam ne bu nu la fekkee fa nga nekk bu soob Yàlla danañ la toroxal ba nga ne tot, te bis boo faatoo bañ teg la ci jaag da nga xam ne yaag ñëpp a yem. La lay gaar ci bàmmeel ki ci bitti du ko xam, te ñoo ñëpp yàgg nga toog ci seen wet di leen nax di leen wax lu dul dëgg, tey tuddoo sëñ Tuubaa tam wóor na la nga leen wax te du dëgg, yow yaa jëkk xam ne du dëgg, ndax ku fen yaa koy jëkk xam ñëpp. Ak di leen doxloo service yi am na ñenn ci taalibe bi sax xam nañ ko ci ay kilifa, nga xam ne kilifa yooyu duñ leen ñemee attaque gi mukk, te kilifa yooyee lu leen ñooñu sant danañ ko def ndax bañ ñu feeñal seen secret. Kooka nit nga ko mën a nëbb waaye mënoo ko nëbb Yàlla, waaye sëñ Tuubaa bi moom dëkk bi te dañ ci kumpa it mënoo ko ko nëbb.
Kon suufas Tuubaa nañ cey wattandiku. Képp koo xam ne si wóoral na juboo ak am nga loo fay def, na nga moytandiku suufas Tuubaa. Suufas Tuubaa moom jaamu Yàlla fa jig nit, waaye tooñ Yàlla jigu fa nit, xotti ormay dëkk ba jigu fa nit. Alali sëñ Tuubaa ji nga xam ne it am nañu toog ca kaw nit ñi di dajale di leen ko jox, te jëfaluñ ca sëñ Tuubaa dara, jëfaluñ ko ko ci nit ñi, jëfaluñ ko ko ci néegi Yàlla yi, jëfaluñ ko ko ci daara yi, te waxtu jot ña ngay campagne di politique ci sëñ Tuubaa. Waxtu jot ñuy wax wan nit ñi ci seeni bët, ci seeni bopp woyof, wan leen na nun kat sëñ Tuubaa moom li mu amoon lépp ngi ci ñun, sunu baay bi ñu boole ci sëñ Tuubaa li mu amoon lépp ngi ci ñun. Am na ñuy génnee sax ay yére yoo xotti ko di ko sol, de wane ne lii sëñ Tuubaa ko moomoon. Loola de bu ngeen amoon fayda ak fulla, war ngeen a xam ne ka koy def ak fiir la ko def, dajale ak it di nax nit ñi ci wane ne moom lu mu yor da koy joxe, di may ay otoog, di ma tabax, di wane ne da ngay tabax ay jàkkaak yooyu yëpp. Boo jàngee Masaalikul Jinaan, sëñ Tuubaa leeral na la ki koy def mooy kan. Kuy def te Yàlla tax, Yàlla rek ay tax nga di ko def, te day méngoog say jëf. Ndax boo nee da ngay tabaxi jàkke, da ngay may alal te bàyyi ñi la gën a jege soxla suñu am war koo faj, te xam ne boo leen ko joxee kat duñ ko siiwal, nga lànk xañ leen ko, dem ca fa nga xam ne moom boo ko fa joxee dañ lay yëkkati saw tur ngir loo bëgg mu yomb la, nit ñi gën a daw jege si la, su ko defee góor ak jigéen jege si la, li nga bëgg lépp nga di ko am. Loola sëñ Tuubaa jàngal nañu ko ci Masaalikul Jinaan. Képp ku ko jàng, sëñ Tuubaa dana la tàqaleeg ñooñu. Ñooñu ci wàllu boppam nag, alal li sëñ Tuubaa jooju ñu ngi ciy def lu naqari Yàlla, te perte nañ, perteloo nañ temps nit ñi, duñ jaamu Yàlla. Waxtu jot ñi ngi jataayu, waxtu jot ñi ngi filmé wu, waxtu jot lu ñu def yëkkati ko, ñi di wut ñu leen di yëkkatil seenu tur ca kaw. Te képp kuñ gis nag dañ lay iñaane, kuñ gis ne yaa ngi yor loolu ñuy campagne ci nit ñi te teg ko ci siraatal mustaqim, dañ lay iñaane. Ñooñu it dañuy wut ay kuréel yoo xam ne dañ lay xeex, moo xam méthode buñ la mën a xeexe. Ñooñu it buñ defee ne mucc nañ ci fiiruk sëñ Tuubaa gi, Yàlla day xëy rek wàccee ci ñoom musiba woo xam ne si danañ xam ne lee leen ko teg, waaye addina lañ jëndoon nag jënde ko àlaxira. Boobu sëñ Tuubaa doon wax laa tastari dunyaa bi uxraa yaa fataa man baa nurran bit du jaa fa sa yëndama. Kon bu kenn jàpp ne da ngay yor aw sant rek wala nga amub cër rek ci ak mbokk deret, loolu du am, amul benn njariñ. Defe na nag lu ne jig na la, jig na la, lu ne sañ nga ko. Ndax loolu bu doon am, sëñ Tuubaa mën a wéeru ci yonente bi di def lu ko neex, waaye dafa ñëw nag jël toolub yonente bi, jël ci ëlleeram bay ba mbay mi leer nañ, tool ba booyul, tool ba baax ba képp koo xam ne si tey ji jariñ nga ci lislaam, toolub sëñ Tuubaa ba bee dund nga ci. Kon loolu na ko nit ñi xam bu baax a baax a baax, xam ne Yàlla nguuram gi kenn fekk ko ci, kenn it mënta dox diggante nit ki ak Yàlla ci lu dul li Yàlla digle, kenn mënu ko. Ndax Yàlla bu lay duma ni mu la sàkkee indi la te kenn fekku ko ci, bu lay duma it daf lay duma duma yow. Te sëñ Tuubaa leeral na ko, nee na Yàlla ay waxam du dañ, Yàlla du waxam du dañ de, la mu waxoon du dañ, moo bind lépp, moo moom lépp, moo yebal yonent bi def ko la mu ko def mu gën ñëpp. Te bu ëllëgee nag àjjanaam ji ña tege woon siraatal mustaqim ñoo fa mën a dugg. Waaye ñi nga xam ne nag dañuy laqatu ci ko baax te defuñu lu baax moom, ñoom sax dañ fa dul dem, waxuma la ak di fa dugal kenn. Boobu ëllëgee poñante ay baat doo nga fay mujj. Kon nañu xool ñi tegu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaamu Yàlla te di ko sellal, te duñu bokkaale Yàlla, te ku leen gis xemmeem lislaam ba mën a dugg ci lislaam, te duñu jay kenn, te lépp li nga xam ne mooy jumtukaayu lislaam ñu ngi koy yàkkali di ko yaatal. Ñooñee ñooy sëti sëñ Tuubaa yu baax ya. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom dereeta leen ci boole te seen bakkan dong ñor leen, ñooy wut seenug fiir waxtu jot, fu ñu gis seenug mbaal, fu ñu gis jën yi bari fa rek, bël bu jën yi bari rek ñu sànni fa mbaal ga. Mbaal googu mooy li ma leen waxoon rek, mooy wane xisa yeeg, wane karaama yeeg, joxe ay dog ak sol ay yére yu xotti koog, dajaloog ñu lay tagg ak yooyu yëpp ak mbaal dong la. Waaye dara dara lu ca Sëriñ Tuubaa gërëm amul, ndax loolu mën ne su ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te bu doon liggéeyub Sëriñ Tuubaa loolu mënees na ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Yaakaar naa ne sëñ Mourou Moustapha kenn gën ko bëgg Sëriñ Tuubaa. Na gën ne fekk na loola la génne ci, waaye daa jël karaama yeeg cër yi yëpp sànni ko, jëlub taalibe, fas yéene jaamu Yàlla, doon taalibe Sëriñ Tuubaa di jaamu Yàlla. Loolee la liggéey tey ba tey ku ne xaj ci liggéey ba, ndax mbalaanum Sëriñ Tuubaa mi yaatu na, képp ku ko génn na la wóor na kat yaa ci génne sa bopp. Kon loolu na ko nit ñi xam, xàmmee leen ñi nga xam ne aw sant boolewu leen ci Sëriñ Tuubaa, dañ caa am sant ba pare nag bokk ca tànneefu Sëriñ Tuubaa gam tànnoon, comme ni ko yonent bi tànnoon, boole leen ci surriyatan tayyibatan tujaddidu. Tuubaa waree su faa toog di jataayoog jigéen, Tuubaa waree su faa yëkkatiw saaga, Touba wari su fa encouragé kuy def lu naqari Yàlla ak loo ko yilif yi. Boo nekkee fii ci bitim réew it, Yàlla may la wërsëgu àddina, saytaane jay la la naqari sëñ Touba te xaalis di ko def, nga defal ko sa waa kër comme salon coiffure yooyu mu ubbi woon, wala jataayoo góor ak jigéen, wala nga fay jëndal sa jabar loo xamee ne que nii, wala sa njaboot, lu naqari Yàlla lañ cay def, na la wóor ne yow bokk nga ci rëbb moomee, te tout tard dana la fekk ci àddina laata ngay génn alaxira. Yàlla dana tëj say robinet, teg la jàngoro ju dutul wér, nga dëkke fitna, sa àddina du neex, sa alaxira du neex. Kon loolu mooy li nga xam ne tey mooy ormay Touba ji. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen.